Defee bu ñëwee boo ko indaalee rek day mat.
Ñu ngi sant suñu bu baax nag ci.
Waaw. Ñëwal, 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 ñëwal sëñ kii.
Ok, sëñ Koso, ñu ngi sant bu baax. Di bég lool tey ci émission bi ni muy doxee. Ak ki nga xam ne moom lañ ci àndal ndeysaan, muy sëñ Abdou Samad. Nga xam ne mi ngi koy suivre, ànd ci ak ñun, di dëggal li ñuy wax, di ko rafetlu. Moom lépp dund na ko diggante ak maam jooju, xam na lépp. Muy ku ñàkk ki ñaan, muy nit koo xam ni ku yoonu murit bàyyi xel la ci doxalinam, ku sëñ Muntaxa tamit bàyyi xel la ci doxalinam. Ñun suñu cant ci moom dafa lot. Kon cantu xalifa bi leen koy jox, leen koy indil seen Moussa Bousso. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Taxawaay yi muy taxaw ci askan wi xam na ko, taxawaay bi taxaw ci mbokk gi xam na ko. Li muy def ci lu rafet lépp, sëñ maa ngi koy teg, mi ngi teg bëtam. Waaye sëñ Amar bi ñuy waxtaanee, muy mu jox ko cër bi mu ko jox tamit xam na ko, ndax émission bi gis nga ni mu ko yokkee lépp ngir dara jaal ko, wax ni moom li mu doon la doon. Sëñ Mbàkke Bousso daana wax lu mel noonu, daana seeral sëñ Amar ko nit ñi daan tooj naan ko yow de da ngay def lu sëñ Amar feeg ñëwoo, feeg wax, feeg ñëwoo, fii sëñ Amar ñëwut rek doo wax, wala feeg bala nga jël benn décision rek il faut sëñ Amar ñëw. Mbokk yi daan ko tooñee sëñ Mbàkke. Sëñ Mbàkke ni leen Omar ni ko Yàlla def rek la ko def. Waaw, Omar def na suñu borom la, Yàlla ni ko Yàlla fi ko Yàlla teg rek la ko teg. Moom it xam na loolu, sëñ Abdou Samad xam na loolu ba jox na ko cëram. Kon xalifa bi nga koy sant, di ko gërëm, di ko ñaan taxawaayam mu gën a yokku, Yàlla dëgëral ko te kattanal ko. Li mu seere sàng ci biir émission bi ci jëwriñ ñi sëñ Amdi Moussa Bousso ji mu sëñ Ablaye Bousso, sëñ Abdou Samad sàng cité na ko ba am lu mu ci wax aw doxalinam. Muy nit ku baax moom it, koo xam ni dafa nekk ci ginnaaw sëñ Moussa Bousso di ko jàppale ci liggéey bi. Nga xam ne fu mu nekk rek sëñ bi daanaka du fa lijjanti dara, day xam ne lépp fépp ngi dox. Bii rek lañu sëñ bi mujjee yónni ci moom, mag sëñ Aliou mii, sëñ Ablaye, mu koy delloowaat ay mbir ni ko daal lépp lu ci xalaat rek na ko defee noonu, lu mu doxal rek maa ko def. Muy moom it taxawaay bi sëñ Abdou Samad taxaw ci sëñ Soñ bu taxaw ko ci yoon wi, mooy noonu la taxawee ci kër sëñ Omar, sëñ Ablaye Bousso. Muy nit koo xam ni sëñ Abdoulaye ibn Omar la ko bàyyam tudde, fonkoon ko lool tamit nag. Mooy mu nekkoon waxuma la doomam waaye tërbiyewu ànd ak dongo yi ni ñuy tërbiyewu noonu sëñ Ablaye tërbiye woon, yor caabi magasin yi di def li muy def. Waaw, kon moom ab cëram la boo xam ne moom it cër boo xam la boo xam ne moom moo ko suñu borom moo ko jagleel sëñ Ablaye Bousso. Ñu ngi koy siyaare, di siyaare njabootu sëñ Omar Bousso gépp nag. Bàyyi sëñ Bousso be moom it nekk jëwriñu Kajoor, nekk jàmbaar foofu, moom it di jëwriñu sëñ bi foofu ca Kajoor. Sëñ Mbàkke Bousso di jëwriñ fii ci jumaa ji, nekk imam bi, di taxaw liggéey bi. Kenn ku nekk sëñ bi laa am lum la lum cër boo xam ne la ko cëralee, ñoom ñëpp ñuy ak njabootam. Kon bu ko sëñ Abdou Samad siitee sëñ Ablaye daan ci wax ñuy liñ ci xam, sant ko, gërëmal ko ko, xam ni moom fi mu taxawee rek foofu la sëñ Ablaye taxawee. Kon nag bég nañ jàmbaar ji ñuy waxtaane muy sëñ Amar, mën nañ cee wax lu baree bari ndax da koo jëf, ab liggéeyam la. Bi xaddaril kat di tag tasibul maali man talabal ola sahara layaali. Képp ku bëgg dara da ngay def dara. Moom doy la woon ni rek sëñ Bousso bee sama baay faggul na ma ak wilaaya, ndax faggul na ko wàlliyu avant muy gane àdduna. Moo naa yam ci loolu rek nekk alban wàlliyu laa, waaye nag dafa def li ñëpp yi def, muy tërbiyewu jaayante ak sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa defal ko li mu koy defal. Yu baree bari ñu mën ko jox diggante mu sëñ Tuubaa loo xam ni xaj du xaj ci émission bi.
Macha Allah.
Waaw, waaye lu baree bari daal mën nañ ko wax ci moom. Kon nag sëñ bi, sëñ ko sant nañ la bu baax.
Alhamdulilah.
Di danoo ñëwoon ci turu sëñ Amdi Moussa Bousso, ndax ñun duñ def dara ci lu dul ndigal.
Alhamdulilah.
Ndax fal isnu sartum fi xabali saani.
Macha Allah.
Kon nag ñun ci ndigal sëñ bi la ñëwee. Sëñ bi daal mi ngi sant Sëñ Abdou Samad, di leen sant yéen ñii, di rafetlu taxawaay bi, di rafetlu doxalin wi. Cër bi ngeen jox sëñ Amar tamit yëg na ko te jàpp na ko. Te dana gën a tamit loolu dana gën a fetli loolu incha Allah. Ndax bu naa gee ndaw la daan ko leeral lépp, te xam naa ne tamit mi ngi koy seetaan. Waaye lépp bu soobee suñu borom daan ko xibaar, wax ko daal taxawaay yu rafet yi ngeen def.
Incha Allah.
Waaw, ñu ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp.
Tubaarkalla.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Serigne Cheikhouna Bousso, moom Serigne Cheikhouna niñ ko waxoon, nga xam ne moom waajuram moo jëkk a toog jataayub Serigne Amar. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom yokk ay leeram moom Serigne Cheikhouna moomu.
Waaye Serigne Cheikhouna it ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko ci barkeb Sëñ Touba. Am na solo. Sëñ Aliou, ma bàyyi laa ci yow it benn minute nga tàggoo, ma door jox bàyyi laat. Ndax mel na ne waxtu wi xoj na ma.
Léegi xam naa suñ koso waxtaan wi moom, xam naa ne li maanaam liñ ci xaw a ndeysaan xaw a di métti lu tuuti rek mooy ataay bi. Donte sax gudd na, waaye nag ki ñuy waxtaanee moo mel noo xamee ni ay jukko moom ak waxtaane mbiram ak la aju ci moom. Maanaam yaakaar naa 2 waxtu gàtt na ci moom lool. Ndax moom daa doon koo xam daal moom waxtaane ci moom, ndax ci fàttali rek laay tënk.